Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu al atamaani akmalaani ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima. Assalaamu aleykum mbokk julli di seen mbokk Sëriñ Babacar Seye, kàddu gi di jóge fii si Tiwaawan, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ñu ngi ziar mbokk jullit yëpp, di sàkku ñëpp abonné si compte YouTube bi, ndax njariñ la si bépp jullit, rawatina mbokk taalibe yi, ndax danañ fi jàngale téere mag ñi, jàngaleen seen wàllu diine. Di wax ne tamit ñoo ngi jàngale si WhatsApp bi ay cours en ligne yoo xam ne képp ku bëgg a jàng sa wàllu diine rek sa WhatsApp, wala nga bëgg jàng mbind mag ñi, ñoo ngi jàngale si WhatsApp bi. Comme intéressé rek, sama numéro mooy 77 655 55 48. Soo ma bàyyi lay message si WhatsApp bi, danaa la tontu incha Allah. Kon ñu continuer fu ñu taxawoon si diwaanu Maam Mansour bi, si xasida bi nga xam ne moo ngi ko defoon si yonent bi, nekk laamiya. Mu ne xaadat niis na buxayratu maiha, kasu seen géej ga, seen géej ga ndox ma niis na keroog ba yonent bi juddoo. Mu ne min baadi faydin, gannaaw bëbb mun sabilin ba ji sotteeku, fekk géej gi nag mu ngi doon sotteeku. Kam jaay añ bëri na aji xiif, asbaatahu yaa ko reggal yow yonent bi. Wala kam safayte bëri na boo saafara minal ilal tukkee si ràgg. Kam min ulufin bëri na ay junni nit fi samaayi aji mar awrayta nandal na, mana nandal nga leen istudda ba ñu tëjee assubul yoon ya. Wa tawaada a jàppoona asxaabu say àndaale min faydil banaani tukkee si ndox maa xam ne aji babbee la say baaram mustahid ba aji dotteeku. Wal xaysu taw faada bëbb na isas takaw ban tawatee ñoom waa Màkka si nga ñaane mu daal di taw min yumnikum tukkee seen barke yow yonent bi ak sa njaboot zaala la dañe almahal bekkoor. Inna lazina naka gaaña xana taxaaqadu façon nan fi amrikum seen mbir charon xiyal gën kaa bon ji pexe, mooy yéeféer yi la doon pexeel, ñoom ñëpp mujj naan torox. Fas allaajal suraaxa isdaa ba muy nee na mooy ba mu lay woo yow yonent bi, isdaa ba muy woo xayral bari ya gën ji mi def fi wajal, fekk mu ngi nekk ci njàqare, ndax suraaxa dana woon moom mooy dab yonent bi rey ko, indi bopp bi, su ko defee ñu jox ko 100 gileem. Waaye saa wu demee bu bëgg dab yonent bi rek, yonent bi wax suuf si na suuf si wan na tànk fasu suraaxa yi, wan naa la suraaxa. Suraaxa nag su gisee ne suuf si moo ngi koy war na mu xettali ko yonent bi baal ko ba man ñetti yoon ci la wàññeeku. Min baadi ma xasafat gannaaw bam jànkuwante bi di kañal al ardu suuf jawaada fasam moom suraaxa waxat sa dëgg xajal kersawu na. Was allaajal aba jahl anil faali walif kuuy almuaadi ba mu noonoo yonent bi moom Abu Jahl is jaahil ba mu réere yonent bi. Ndax Abu Jahl dafa amal benn waaye bor bañ na du ko fay. Waa ji ñëw tawat ko yonent bi, Jibril soppeeku saaru gileem. Abu Jahl ba mu ko gis dafa, ba mu gisee Jibril rek dafa daw fay bor ba. Nit ñi di ko ree, mu ne da ngeen a gisul la ma gis rek. Wal xaaru xuntuma ab tala yàq na kaydahum pexam yéefir ya, mooy yonent ba mi gàddaay xuntu moom duggoon xunt ba moo yàq pexam yéefir ya. Wal ankabuut ak jargañ ba yàq na an xiyal walif seen pexe ñoom yéefir ya. Mislal xamaamati comme petax ma, innaha naka petax ma baadat nen na hunaalika foofa an xajal ci lu gaaw. Xat kaana nee na am na maa xaafu lan ragaloon ñoom yéeféeri min amri nabi tukkee si yonent si mbiri yonent bi su ma irtaxal topp mu laxas. Lillaahi ka li ñuy yéemu badrun weer waa xana xat sa dëgg saraara ñaan na naxwal madinati jëm si wàllu madinatul munawarata mooy Seydina Muhammad bil jamal ànd ak gileemam. Xat sa dëgg haajara gàddaay na moom yonent bi alkufaaru yéeféeri wal fujur ak kàccoor yi lil mawla jëm si Yàlla al ajal Yàlla may ji màgg. Xat sa dëgg jaaba dog na moom yonent bi diggante Màkka ak Medina fi xaa in si 8 fan masafataha distance ba. Xat jaaba dog na masafataha distance Màkka ak Medina fi xaa in si 8 fan ala xayri subul ci gën ji yoon. Wa rafiquhu àndaalem ba moom Seydina Muhammad siddiqu mooy Seydina Abubakar. Wa ibnu Urayqit ak Abdullah ibnu Urayqit man mooy ka xam ne yaddul moo leen doon tegtal yoon wa. Wasala jokk na moom yonent bi Medina yàlla tey bu wanaa Medina is xawat baax na làq na xayra rusul gën ci yonent. Yaa xayra iidin maanaa woonaa gën ji fet zalika al yawmu ñeel boobu la bis allazi baax na nazala wàcc na moom yonent bi fii si Medina. Yaa tiiba woonaa tey maa xaala laa xam ne daf na ko wax xawaariiri jigéen ña Jigéeni Madina ya la ñuy wax yaxil mba, maanaam yaxil dana dagan bi ci yonent bi bil xinaa si ay way, mooy ñoom la ñuy wax dagan na. Lillaahi kaa la ñu yem kam batalin bëri na jàmbaar anel xasawaatin walif xaraya, bëri na jàmbaaru yéeféer yadribu ba di bun dóor bil asal si gunto. Yonent bi kalay sin kab gaynde baax na yasra moo ngi nërmel xirnahu ay maasam yow ma liqaa bis dajee ba, fa huwa moom yonent bi batal jàmbaar la. Yasku moo ngay tawat dimaahum seen deret yi ñoom yéeféer yi asuyufa jaasi ya, jaasi yi saxaaba ya, wa yaulaha di ka sungali baada naxal gannaaw géeg. Is ngir laan haajahu ba mu songoo aada noon ya ilal hayja jëm si mbàmb la xare, yam si moo ngay dox moom yonent bi fi maal si ndànku. Kam saa ilin bëri na aji songu yonent bi la ibat fooyee na bii si moom. Bëri na ko songu yonent bi ay problème rek nga fa jëlee. Lan moo la fooyee bii du suyu fi weexu jaasi saxaaba ya bilaa xatal su lu benn wor su lu benn yàq. Wal kaafiroona yéefiri taxaqaqu dëggu nan ne de am na laysa fihim nekkul si ñoom min basal tukkee si benn jàmbaar. Sal laajal maa lahum la leen ñeel ñoom yéefiri fi badrin si xara Badar. Isal jam al fariqayni ba nga xam ne ñaari kuréel yi mooy kuréel ak yéefiri yi, mooy kuréel yi yéefiri ak jullit yi, ixtatar ñoo ngi xeex. Fi aydi saxaabati nekk na su loxoy saxaaba ya murdiyaatun jaas yi de way, maanaam murdiyaatun way alage min nasal tukkee si ay gunto. Maa atyabat ay axyaada amul lu gën a teey fet lil axraari ñeel maasiya min laxmil batal tukkee si yàpp jàmbaaru yéefar yi rey. Nee na min amri man tukkee si mbiru Seydina Muhammad maa xam ne fi amrihi nekk na si ndigalam Jibril jaa si la ñëwee walam yasal te musta dañ. Yamhu moo ngay far al ida noon yi moom yonent bi bil muhannadaatin si jaas yu ni hindaal asaakiran mboolem yéeféer ya fiiha nekk na sa asujal maanaam ay guntu. Aswaatuhum seen baadi ñoom saxaaba yi ka azizi naqlin dafa mel ni comme yëngatu yambu xawla ajnaahil xasal fo maanaam fas xawla ajnaahil asal maanaam laa xam ne moo wër laafu yemb ya. Mutaamimina ñi way kaala woo ñoom saxaaba yi xama iman kaala yi ay kaala yoo xam ne bii dañuy weex la bi amrillahi si ndigalu Yàlla jal màgg na. Walhamdulillahi ñu ngi sant Yàlla xadiri Yàlla ma jam kàttan alwaaxidi kay kenn alfard ka aji wet al awal ka aji jiitu ñëpp. Isqaada nii ba mu wommate li habibi ñeel soppem bi ba mu wommate man Alxaaji Mansour si soppem bi ma di ko tagg muxtaarihi yonent bi moom moo xam ne moom lañ tànn bayna rusul si diggante yonent yi. Fa ataytuhu ma dikkal yonent bi fi taybatin si Medina an wi may yéene ziyaarata siyaar ko am tasilu maa ngi temu nag. Wasam su te fekk jant bi boobu la jamono jaanixa aji jeng la ila taxwiir jëm si so. Yax bituha moo ngi koy ñee moom jant bi az zuhal bi diw zuhal sax mu ngi ñee jant bi lim laalu tax wa huwa moom yonent bi samsul xaqiqa mooy jantu xaqiqa bil maarifi ànd ak xam yastaid baa xam ne yastaid aji tàkk la. Mu ne fa xatatu ma sippi raxli sama laxas indahu fas yonent bi wa safaytu ma saafara nafsi sama bakkan min ilal tukkee si ràgg wa rawdu yonent bi yax bu di bonni ay xet gu neex maalaw dëdd ko ñeel min nasrihi tukkee si xet neex ma baax na maxal barabu yonent bi. Yaa faqra bayti Xuraysh, yow moo xam ne yaay puukare kër waa Xuraysh, néegu Xuraysh, yow yonent bi, wal faru banqaas ittasal jokk na bil asli si cosaanam. Is rudda ba xam ne dellu na anhu walif ko alfiilu ñay min tayrin tukkee si ñanaaw ay tukkee si ay ñanaaw yaa xam ne ababila nekkoon nañ ay mbooloo xusul maanaa yi aji tar ñanaaw yoo xam ne dana doon benn dank rek keroog boo xam ne Abrahat bëgg naa toj kaaba gi ñanaaw yi daal koy song. Haza kii de waxante yow de Ubaydu ko saf asi njaam la xat ata dikk la mustawhiban di aji mayu di sàkkoo may maxwa zalal maanaam faruk ay tarxiis. Mustasfiyan maa ngi sàkkoo ramul bi ka si yow fil xiyaama ëllëg yawmal xiyaama yawma bis baax na kullun képp kenn si nit ñi xat sa dëgg wajal aji jàq la. Inni nag man Alxaaji Mansour wa in jismi donte sama yaram na a sori na fal xalbu xol bi min nii si man lam yaxul soppeekuwul. Faaraxtuhu teqlu ko naag yonent bi yawma xamis wa damu ayni te fekk rongoñu sama bët yéen xamil moo ngi sotteeku. Lam yabqa desul baada mazaarihi gannaaw ba ma ko siyaare ilaa taradud lu dul may baagante fi subal sa yoon ya. Haasi lii nag addiyatun addiya la boo xam ne mu ngi jógee si Ahmad al Mansour lil maahi jëm si yonent bi moom moo xam ne mooy aji far azalal tarxis yi.
Suma salaatu topp julli suñu borom ala nabi, Yàlla nekk ci yonent bi, maa kaamil fekk aji mat ja, te mooy Seydina Muhammad, fardun aji wét la, kamul muy aji mat. Waaye muy junj foofu nag moo ngi way wayu si baxaru kaamil. Wa ali ak ñooñu yonent boo saaba ki saxaabam, Yàlla na Yàlla doole jàmm si ñoom, hudaati ñaax na ñooy way gindi nit ñi, li mubtaqi ñeel aji sàkku xayra amal gën ji mébét.